Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu dund gu barkeel. Ñi ngi ñaan mu nangul nu sunu jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Di santaat bu baax ci xéewal gi ñu may ba ñu fekkewaat bis bu tedd bi di bisu àjjuma, nekk sayidul ayyaam. Waaye ñaan yiw yi nga xam ne moom la ci Borom bi diggee yépp, yal nañu dajeek moom. Tawféex jim ci defal jullit yi ci mu nekk bis boo xam ne réeroon na xeet yi jiitu, waaye mu baaxe ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ bokk ci ñi nga xam ne danañ muurloo tawféex jooju, muurloo ko ci ay ñaan, muurloo ko ci salaatu ala nabi ak istixfaar ak mboolem yi nga xam ne moom lañ ciy taxawee. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko boole defal. Mu mel ne baaxoo woon nañ bu ñu tollee ci waxtu wi ci bis bi, laataa imaam di génn, kenn ci mbokki daara ji ñëw jiitu am waxtaan woo xam ne dana ko amal. Loolu nag damay faral di wax ne du dara rek lu dundal minute yi nga xam ne moom la ñuy def ci waxtu wii, ndax teel a ñëw jumaa dafa am tiyaaba ju baree bari ju ci nekk, joo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne suñ boroom dig na ko ñi nga xamante ne ñi ngi góorgóorlu bay teel a ñëw jumaa. Buñ teelee ñëw nag te julli gi jotagut, imaam xutbaagut, liñ fiy def lépp ay naafila la. Naafila yi mooy ñi yor seen kurus di tudd Yàlla, wala ñuy julli ci yonent bi, wala ñuy def istixfaar, wala ñuy def seen ay azkar yu mën a doon, wala ñi nga xam ne dañuy yor seeni téere alquran, waaye ñi nga xam ne dañuy wéttilanteeg ñi nga xam ne it dañuy ñëw di indi ay waxtaan. Bisu àjjuma itam nekk bis boo xam ne occasion la ngir ñu daje, ndax day mel ne boo xoolee xikma bi ci nekk, da ngay yëg ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni, te it message bi mu ko yónni ngir mu joxe ko message bu nite la. Ndax fii ñu toll ñun ci suñum réew rek, bu doon ay àjjuma amut, yaakaar naa ne jamono jii danañ jéem a xool nan la ñuy def bay daje daje bu mel nii ci jamono yii. Bu ñu Yàlla dimbalee nag ñu mën koo daje ndaje moo xam ne kenn du dem ci rajo def avant première wala télé wala nga yónnee carte invitation wala nga tànt, waaye da ngay nodd rek: ida nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillahi wasarul bay'a zalikum xayrun lakum. Bu boobaa ñëpp daw ñëw. Day jaadu bu ñëwee ñu waxtaane li nga xam ne moom lañ bokk, parce que Yàlla it lim yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduna la ak alaxira, te àdduna la ñuy defar ba mu baax. Bu ko defee suñu baaxu àdduna yóbbuñu ci ñu bana baaxal alaxira. Maanaam àdduna lim ñàkke solo mooy nit du jël léppam yemale ko fi, waaye nag li fi baax lépp it day góorgóorlu ba jëfandiku ci, waaye def ko ni nga xamante ne moo ko yóbbu ngir mu defari këru ëllëgam. Moo tax booy ñaan mu ne rabbana atina, daal di jiital fi dunya xasana, door a wax wa fil axirati xasana waqina azaba naar, mu yóbbaale ñaari yëpp. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne alaxira amuñ ci soxla. Moo tax ñoom wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wala fi dunya wa ma lahum fil axirati min xalaaq wala min nasib. Ñoom daal àdduna doo nga leen yitteel, waaye alaxira moom jéemuñ fa dara. Léeg-léeg ma wax ko, ndax léeg-léeg nga waxtaan wax ne ah, ci misaal nga ne tur sàngam de ku ko doon wérd, boo moytu da nga am ubbeeku wala da nga am wërsëg. Boo noppee mën naa am mbooloo mépp lay topp, kenn ku nekk ni la baaxe ma, baaxe ma loolu, ndax àdduna dafa toll foofu ci ay yëf. Waaye nangam day tax ñu jéggal la say bàkkaar, nangam day tax nga jege sa borom, nangam day tax nga jubóog Yàlla, nangam day tax nga am àjjana. Mën nañ koo dégg, waaye dañ koy dégg denc. Yooyu moom ci yi ñu dégg di denc lay bokk, nga xamante ne léeg-léeg rek sam xel dal nga dellu si ci, waaye boo moytu da nga koy jàppal yit da doo ci gaaw a ñëw. Ala kulli xaal, yooyu yëpp jar naa bàyyi xel, ndax mooy tax nga mën a boole àdduna ak àllaaxira. Ñaar yooyu boo xamul ni nga koy boolee, benn bi day sooxe. Te soxna soo xam ne boo ci aayee léegi nga fégal, ndax mi ngi lay tàmbalee jéppi léegi ba booleetu la ci dara muy àdduna, moom day am ay jamono mu teg la ci kaw di la neng-nengal, waaye nees tuuti rek nga tàmbali koo soof. Te boo ko wonee ginnaaw di dem, léppam lay nangu, léppam. Oto bi da koy nangu, kër gi da koy nangu, dàll yi da koy nangu, mbaxana mi da koy nangu, weer yi da koy nangu. Nga xam ne bu say mbokk farluwul woon sax, boo moytu dañ lay robe yaramu neen. Moo tax sax duñ la robe jeesneer wala tiise yu seer yi nga doon sol.
Dañuy jël li gën a yomb ci marché bi, te pourtant l'islam sax ba ñu woon ñu jënd tiise bu seer bu am kii robe la ko, waaye far àdduna ci boppam moo ne loolu maa ko gën a soxla, ndax damaa am soxna, damaa am borom kër yu ñëw war a aaye si, te ñoom laa ko bëgg a teeroo. Kii moom comme day dem, nu yóbbaale affaire yi rek, bu ko defee ñu daal di koy laxas yóbbu. Yal nañu ko Yàlla yombalal buñ ca àggee. Waaye kooka fa mu jëm nag, mu war a doon dund goo xam ne dund gu sax dàkk la, dund googu jar naa bàyyi xel. Fi suñum réew toll dafa bari yu baree bari yoo xam ne day gaar ba day fàtteloo nit lu baree bari. Waaye ala kulli xaal, lu baree bari lu ñëw rek da ngay yëg ne ñëwoon na, xewoon na, amoon na. Waaye buñ dellu si waatee ci di tabax nit ba nit nite, am na loo xam ne nit du dox ba àgg ci mukk. Am na loo xam ne nit du dox ba àgg ci mukk. Àgg nañ foo xam ne xaw tuuti kon nga ne mënatuñoo waxtaane suñ mbirum diine, mënatuñoo waxtaane suñu mbirum ak mbokk, mënatuñoo waxtaan suñ mbirum liggéey. Waaye li ñuy waxtaane lépp ci parparloo rek la jëm. Bu ñu parparloo wut ci diine, ñi ngi parparloo ci politique. Nga xam ne kon da nga naan bu ñu parparloo wut ci jëm ci yoonu Yàlla, ñi ngi parparloo ci suñu bëgg-bëggi bopp. Ba parparloo mën naa suul dëgg ba ñi ko war a wax duñ ko wax. Parparloo mën naa suul maandu ba ñi ko war a wax duñ ko wax. Moo tax Yonent saa sallam ne képp koo xam ne dafa dee te dee ci ak parparloo dugg sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alquran nag, Borom bi subhaanahu wa taala soññee ci lool ci nit koo xam ne day fonk kóllëre, day fonk kóllëre, day fonk kóllëre. Mi ngi tàmbalee ci fonk kàddoom, mi ngi tàmbale ci fonk lépp loo xam ne fasante na koog nit, fasante na koog nit, mu góorgóorlu ba la koy fecc du bàyyi koo ci loxoom. Moom lay wax naan: wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum wala tanqudu al imaana baada tawkiidiha. Borom bi subhaanahu wa taala bi muy wax fonk kóllëre ak sàmm ko, daa mel ne boppam la jiital, ne kóllëre gi ngeen jaayanteeg man, bu leen ma war mukk, bu leen ko fecci, bu leen ko fecci. Mu ne bu leen fecci gëm Yàlla gi ngeen gëmoon gannaaw bi nga xamante ne war ngeen ko seen digganteeg man. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne daa jëflanteeg nit, ngeen wax ay wax yéen ñaar ba yeew ko, ëllëg yowmal xiyaam boo taxawee ci kanam Borom bi, dana la laaj la nga waxante woon ak moom, noo def ak moom. Danaa def nangam, mu ne la waaw, def ko. Ngeen dem ci àpp, maanaam ci àpp ba, nga ne ko naxee mbaay, wala da ngaa comprendre, wala da ngaa xamul lan moo xew, wala situation bee ko ëndi, wala nangam nii la demee. Loolu fecci kóllëre la. Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne def na ko, ëllëg yowmal xiyaam danañ ko ko laaj, ndax kóllëre responsabilité la, te loolu masuuliya la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu daa bokk ci ndénkaane yi nga xam ne moom la dénk. Nee na ñeent yii kum daje ci yow, am nga jikkoy naafiq. Ñeent yi nag, ku yor ñeent yëpp am naafiq piir nga. Waaye ku ci am benn, am nga benn jikko, am nga benn xaaj ci ak naafiq. Maanaam naafiq buñ ko xaajoon mu nekk ñetti xaaj, ñett yi, ku yor ñett yëpp am naafiq piir nga. Ku ci yor benn, kooku am naafiq la, am na jikkoy naafiq. Ñeent yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole ci koo xam ne bu diggee wore, iza tumina xaana, koo xam ne boo ko wóoloo mu wor la. Waaw, koo xam ne boo ko wóoloo mu wor la. Ndax fi mu ne ki lay wor dëgg-dëgg, li tax mu lay wor, li nga ko wóolu moo tax. Am na koo xam ne bu la naxee, nekkul ne dalaa gën a muus, nekkul ne dalaa gën a muus, waaye da ngaa yaakaaroon ne du am naxekat, da ngaa yaakaaroon ne du am naxekat, moo tax mu mën laa nax. C'est-à-dire tuddal na la ab sëriñ giñ, nga gëm ko, jàpp ne li mu wax dëgg la, wala wax na la wax yu leer ba yow nga jàpp ne gëm, maanaam gëm nga ko, mu woon la ginnaaw dem defe ji leneen. Nga xam ne boo koy nettali, bu la nit di wax da ngaa muusut, moom daa xamul ne léeg-léeg nit day toll foo xam ne mbir mi du ñàkk a muus ak muus, waaye confiance moo toll noonu, confiance moo toll noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne njiit du fen ñam jiite. Maanaam koo xam ne dañ laa tànn ba jiital la, bu dee bu doon bàyyi la ci kër gi rek, bu waxee dara xuma ku koy weddi, waaye ay doomam moom mën nañ ko bañ a weddi, dañ koy gëm, ndax dañuy jàpp ne seen bàyyi mën na ko. Bu fekkee du waxkatu dëgg, la muy def dana metti ci ñoom. Boo ko yéegalee muy gën a yéeg ci kaw, di gën a yéeg ci kaw, ba yéeg ca ña gën a kawe, bu ñu fenee seenu askan mu metti ci ñoom. Moo tax isa tumina gaana, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne loolu daa bokk ci jikkoy naafiq. Ndax naafiq da dut ki nga jàkkaar lool. Waa ji da ngaa jàkkaarloog moom muy ree, waaye am naafiq la, ndeke réewut, day jooy. Maanaam ree ji ay gaññ laa ki matt yoo xam ne su ma la jekkoo ba defal la bagage lay tekki, waaye yow nag da ngay jàpp ne daa kontaan, fekk naafiq moo mën a tappalee noonu. Naafiq dana toog di jooy jooy metti ba nga jàpp ne yëf yi da koo naqari, fekk yëf yi da koo neex.
Maanaam bànneex lay jooy, waaye nag day yuuxoondoo ni nit ñi di dóor suuf si di xataraayu, nga naan waa ji mbir mi ne aka koo metti. Waaye bu làqoo rido yi rek, boo moytuwut am mbégte mu rëy rëy rëy, ndax yëf yi ni mu ko neexee noonu la ko neexee. Moo tax naafeq wóorut, naafeq wóorut. Te léeg-léeg muy lu baree bari loo xamante ne jikkoy naafeq moom day tasaaroo ci pénc mi. Xaw ma nag da nga ko mën a jiiñ nitam déet. Beneen jikkoy naafeq bi yonent bi wax, nee na mooy koo xam ne fu mu waxtaanee fen, fu mu waxtaane fen. Mbokk yi, nañ xool ñun suñu pénc, ndax li fi am ci ay wax joo xam ne waxi dëgg la, koo xam ne li muy wax dëgg la, koo xam ne li muy wax moom la nar, koo xam ne li muy wax noonu la demee, koo xam ne li muy wax yokku ci waxi boppam, ndax loolu bari na wala déet? Rawatina wax yi ngay dégg ci fànn yépp, wax yi ngay dégg ci fànn yépp. Te yonent saa sallam waxoon na ne fen mooy koo xam ne daa mën a nettali. Fi mu ne fen mooy koo xam ne am nettalikat la, am nettalikat koo xam comme li xew léegi, nga xam ne maa ngeeg say bagage. Xam nga léegi looloo xew, tax na ñu bare ñoo xam ne fi mu ne li tax ba duñ wax, buñ la génnee loo doon nëbbu bañ mu génn, ñu sosal la loo xamante ne defoo ko. Ñaar yooyu looloo fi am léegi. Ah, xanaa du diw daal di noppi. Léegi nag xanaa du diw daal di noppi, li xeli nit ñi dem yépp mooy yow loo xamal diw mii, te Yàlla mën naa seede ne boo demee xamaloo ko dara, waaye da nga naan ah, boo xamul dara loo koy waxal, da nga naan ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Xam nga ne loolu du dëgg, parce que ñëpp yemuñu nag. Ñoom ñëpp a yem moom foo ko déggee dañoo wax lu la neexul rek, waaye bu ñu waxee lu la neex doo ne ñoom ñëpp a yem, parce que d'accord nga ne yemoo ak ñoom ci lu bari. Waaye jikko yooyu jikkoy naafeq la. Yonent bi nee na am naafeq kum xulool da lay gañe, kum xulool gañe la, parce que naafeq buy xuloo wala bu meree dootu xalaat Yàlla, dootu xalaat dara, par loo lay jiital, lu ne ci xelam mu wax la ko, lu ne ci xelam rek mu wax la ko. Moom day jël di la dóor rek, day jël di la dóor rek. Dégg naa góor ga ba muy góor ga sant Sàmb, ba muy jàngal doom ji xuloo, da ko waxoon ne ko xuloo lu yomb la, booy wax ak nit daal ba ngeen di xuloo bul ko déglu, del wax ca kaw te loo xalaat wax ko ko. Xam nga ne loolu am naafeq ko man, koo xam ne bu meree lu mu xalaat wax la ko, ñeme na laa sosal sosu ne weng, waaye bu ngeen juboo mu ne ah loolu damaa meroon rek. Loolu bokkut ci jikko yi nga xam ne jikko yu gën yi la. Borom bi subhaanahu wa taala tagg jullit yi nga xam ne dañoo fonk kaddu, jullit yi nga xam ne dañuy respecté rendez-vous, jullit yi nga xam ne dañoo fonk ab dige, jullit yi nga xam ne luñ jaayanteeg seeni mbokki jullit dañ koy dëggal ba mu àgg. Ca la doon wax ca suratul muminuun, xad aflahal muminuun. Waaye boo demee tuuti mu wax ne walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun. Gaa yooyu nga xam ne ñooy gaa yi gëm te borom bi waajal leen ak texe ëllëg yowmal xiyaam, mooy nee na ñi nga xam ne boo leen joxee confiance duñ la wor, mooy ñi nga xamante ne buñ fasantee yow kóllëre dañ koy sàmm. Waaw, nee na ñooñu boo bëggee warub jullit mooy koo xamante ne doo ko jox confiance mu wor la, mooy koo xamante ne du fasantee yow kóllëre ba noppi sàmm, maanaam sànni ko. Ñoom la borom bi doon taggaat ci Alxuraan di wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdila. Waaye lam jiital mooy ma ahadu llaha wa rasul wala ma ahadu llaha alayhi. Nee na jullit ñi am na ci ñoom ay jàmbaar la leen Yàlla tudde, ay champion rijaal, nga xam ne même bu dee ay jigéen lañu, ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar yoo xam ne lañu fasante woon ak Yàlla dëggal nañ ko, lañ fasante woon ak Yàlla dëggal nañ ko, lañ fasante woon ak waa penc mi dëggal nañ ko, donte dafa metti ci ñoom, donte dafa metti ci ñoom, parce que àdduna amul dara lu fi sax, amul dara lu fi sax. Waaw, Olof ay wax ne ku dee bàyyi mébét, ku dee bàyyi mébét. Te li nekk loo xam ne moom la àdduna bépp war a xamit mooy ñi ñuy waxtaane tey, ñi ñuy waxtaane tey seenu njàmbaar, kenn ku ne fa nga demee ba sa projet tàmbulee taxaw ba dëgër, fa la la sa borom moome, fa la la sa borom moome. C'est-à-dire yow da ngay def li nga war a def, bàyyi dem, waaye dem du tax mu yàqu, dem du tax mu yàqu. Léegi rek maa ngi naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko borom bi di wax naan ko wawa ca suratu Duha, di ko wax ne ko fa amal yatima wala boog wajadaka ailan fa aghna. Li ma bëgg a wax mooy da koo fekk mu nekk ab jirim, da koo fekk mu nekk ab jirim. Am na koo xam ne tey li ko stressé rek tey jii sax ba muy wax a dund danaan sama doom ji nu ma koy def, sama doom yi nan laa leen def, sama njaboot nan laa leen di def, su ma faatoo seen njàng mi ku koy àggale, su ma faatoo kan moo leen di yar, su ma faatoo kan mooy àggale kër gi may tabax. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pour yow kenn bañ fee nekk di stressé, ndax loolu boo juddu sax doo fekk sa baay far, pour nga xam ne mbir mi teguwul ne day jaar ci loxoy nit door a agsi ci yow. Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee fatxu Màkka ba ubbi Màkka, nga xamante ne léegi yadxuluuna fi diinillaahi afwaaja, xanaa foofu la ab procès war a tàmbale. Ku doon woote di am par benn nit di góorgóorlu ba mujj yàgg ay famille aw askanu lëm ñooy duggandoo ci diine ji, Yàlla ne ko léegi doy na, kaay ñëwal dem. Moo tax lu si gëm kenn xamul lan la, doonul loo xam ne day compter ci benn nit.
Day compter ci benn nit koo xamante ne danaan damay àggale li ma naroon. Àdduna dara du àgg, àdduna dara du àgg. Ña doon dox àggale wuñ, ña doon daw àggale wuñ, ña tëddoon àggale wuñ. Kenn ku nekk daal li nga tollool te war koo def, da nga koy def, boo jeexalee rek dem. Moo tax wa awfu bil ahdi, wa awfu bil ahdi, inna al ahda kaana mas'ula. Borom bi subhanahu wa taala jox nañu ndigal, nee na nañu fonk kóllëre. Yàlla nee na ñu fonk kóllëre, mbokk yi. Nee na kóllëre ëllëg yowmal xiyaam borom bi subhanahu wa taala da koy laaj. Danañu taxawal laaj ñu kóllëre yi ñu amoon. Yemut ci loolu, waaye yonent saa sallam sax dafa jàngal nit sax mu fonk kóllëre gu baayam amoon ak nit, kóllëre gu baayam amoon ak nit. Wax nañ ne Abdullah ibn Omar dox na ci mbeddi Madina, gis góor goo xam ne day dox ci naaj wi, fekk moom mu war mbaam. Mu wàcc mbaam mi jox ko góor gi mu war, mu dindi kaala gi mu kaala woo woon jox góor gi mu teg ci boppam. Am ñu ne ko: "Ah, ëppal nga nag de, xanaa kay jox ko mbaam mi mu war doy na, waaye boole ci sax jox ko sa kaala gi ak naaju tàng wi." Mu ne leen: "Kii xaritu Omar ibnul Xattaab la woon, te damaa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne daa bokk ci ak mbaax ngay toppatoo sa xaritu papa yi, maanaam ngay toppatoo ñi sa baay amaloon kóllëre, nga am ak ñoom kóllëre ba di leen neng-nengal." Mu ne looloo tax ma def jëf ju réy jooju. Kon waxumaak nag kuy sàmm kóllëre guñ la fasal, nga xam ne sa baayee ko façon, waxumaak kóllëre goo am yow ak sa bopp. Ñun ñaata nit ñoo bàyyente ci dañoo bokkut position rek ci actualité bi xew ci pénc mi? Dañoo toog ci jotaay bi di ko waxtaane rek, waaye kii daa gis ne lii nii la demee, kii ne lii nii la demee, ngeen jaare ci dogoo. Ba léegi sax bu ngeen daan ànd di wàcc di ñibbi sax, bu la nee booy ñu ñibbi, nga ne ko jiitu ma, parce que jéppi nga ko yow ci loo xamante ne nii daanaka mënoon ngeen a ànd te loolu du dara. Te yaatuwaayu dënn bi war a am te ñu waroon koo am, dañuy yëg ne dafa am luñ bokk ak luñ doon. Liñ bokk dañ koy waxtaane te du yàq suñu diggante. Loolu mooy sàmm kóllëre. Moo tax am xaritu 3 at jafe nañu lool léegi. Am xarit bu yàgg yàgg, paa yi kay ngay gis ay paa yooyu ànd di julli si wala ñuy dem di seetente naan ñoo bokkoon école ak ñoo bokkoon entreprise ak yooyu. Waaye ñun semaine bu jot nga gis waa ji ànd xarit bu bees, semaine bu jot mu am ku bees ku mu àndal, ka ca des mu ne ah, te ku mu lay présenté ne la sama xarit la, nga xam ne xamul sax baatu xarit li muy tekki. Waaw, xamul sax baatu xarit li muy tekki. Ku ne nga ne daf maa wor, te yaa njëkk a wor sa bopp, ndax yaay féete woo di nettali loo xam mu siiw, loo xalaat wax ko, foo toll di ratatati, nga xam ne da ngay mujj yàgg naan dañ maa catu, te yaa catu sa bopp. Yonent bi nee na seen fajuk aajo, seeni mbir, ngir ngeen bëgg mu faju, dee leen ko dimbulee ci di ko nëbbu, dee leen ko dimbulee ci di ko nëbbu. Fi mu ne xëy suba waroon a dem defi entretien rek, wër ñëpp wax leen ne damay defi entretien, yow kenn catuwu la di, yaa catu sa bopp. Soxlawul nga naan bindal ma ay gale nag, bindal ma nangam, lu ma yaakaar mu tas. Da ngay jàng noppi nag. Léegi ci yooyu dana tax yu baree bari da nga ci tàmbulee mucc, ni nga xam ne noonu la l'islam jàngalee nga mucc ci. Kon matal kóllëre lu baax la. Alquran ne na ngeen ko sàmm, ndax innal ahda kaana mas'ula. Borom bi subhanahu wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu awfu bil uqud, bil uqud. Waaw, pas-pas yi, li nga xamante ne moom lañ signé, li nga xam ne moom lañ signé, nee na nañ ko sàmm, nañ ko sàmm. Bu fekkoon lislaam la ñuy déglu ci ni mu waxee mbir yeeg ni mu ko rëddee, am na jafe-jafe yu baree baree bare yoo xam ne duñ ca am. Moo tax mu ne ku sàmmul loolu da ngaa wor, ku sàmmul loolu da ngaa wor. Te daa am ñoo xam ne ci alxuraan Yàlla nee na da leen a bëgg, mooy ñi ko ragal, mooy muñkat yi, mooy santkat yi, mooy tuubkat yi. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla nee na bëgguma leen, bëgguma leen, bu ma leen gis, dama leen a jéppi. Ñooñu nag workat yi ci lañ bokk, workat yi ci lañ bokk. Inna Allaha la yuhibbul xaa'iniin. Borom bi subhanahu wa taala nee na workat yi neexuñu ko, bëggu leen, bëggut ñi nga xamante ne ay workat lañ. Waaw, wor sa bopp ci, parce que ki mën a wor dëgg ci wor boppam lay tàmbalee. Boo mënee wor sa bopp nag, di nga mën a wor li nga fas sa digganteeg sa borom. Ku mën a wor ñaar ñooñu nag, koo worati bu mu la bett, koo worati waratu laa bett, ndax wor nga lu baree bari. Matal kóllëre ak sàmm ko ak ñàkk a wor, borom bi subhanahu wa taala da cee tagg yonent yi. Boo demee ci alquran, ba muy wax yonent Yàlla Ibrahim ci ay meloom, dafa wax ne wa Ibrahima alladi waffa. Waaw, wa Ibrahima alladi waffa. Waaw, Ibrahima mi nga xam ne dafa matal kóllëre. Kóllëre gi matal mooy xoolal li ko borom bi teg ci ay nattu, nattu ko ci nattu yi mu ko nattu yëpp, nattu ko ñu tàbbal ko ca sawara wa génne ko, nattu ko ci lépp. Waaye bi mu ko joxee xéewalu am doom, te doom ji nekk nattu, Yàlla ne ko reyal doom ji ndax sante ma ko. Ibrahima daa daas paaka bi, ne ko tey laa koy rey, ba nga xam ne li nga ma def ak li nga ma defal lépp damay boole delloo la ko, ndax yaay borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne Ibrahima mii ku matal kóllëre la, loolu nekk aw tagg ci moom. Boo demee ca doomam ja muy Ismaila alayhi salaam, borom bi subhanahu wa taala ba mu koy tagg dafa wax ne Ibrahima ku fonk rendez-vous la. Innahu kaana sadiqal waad wa kaana rasulan nabiyya. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy fonk kaddu, boole ci ñi nga xam ne dañuy fonk rendez-vous, boole ci ñi nga xam ne dañuy fonk kóllëre te di ko doxal. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi te def ko ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi ndokkeel bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne nii Ñooy wax wax joo xam ne dana indi jàmm ci réew mi te di ko dox. Mboolem ñi nga xamante ne bu ñu amee doole, réew mi am doole, yal nañ am doole. Ñi nga xam ne seen doole day xañ doole, day xañ jàmm réew mi, yal na Yàlla xañ leen jàmm ak fu ñu mën a bokk ak fu ñu mën a doon. Yal na Yàlla dëgëral imaam yi, ndokkeel bu baax imaam Ahmad Dame Ndiaye ak Ligue des imams ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci pénc mi. Réew mi dégluwuñ imaam yi, bu imaam yi doon gedd dañuy bàyyi, waaye yëg ne dañoo bokk ci réew mi mooy tax lu xew lu ne ñu yëkkati ci seen kàddu. Bu ko defee seen jaan wàcc. Ëllëg yowmal xiyaam bu ñu demee, bu ñu suñ borom taxawalee, imaam yi duñ wax ne ñun waxuñu woon, waaye ñoom wax nañ. Te nag ku wax li nga war a wax, def li nga war a def, sa jaan wàcc. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته. أما بعد، فيا عباد الله، بعد الانتهاء من واجبات الإحرام، هذه هي سنة الإحرام، وهي الأعمال التي لو تركها المحرم لا يجب عليه فيها دم، ولكن يفوته أجر كبير. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam bi, suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñun ñëpp ñu ànd góor-góorlu ci lépp lu ñu mën a dolli ragal Yàlla. Bu loolu jàllee, fan yi yëpp ñi ngi woon ci fàttalante ak ñi Yàlla dogal ñu war a aji ren, ñu fàttalante ak ñoom lenn ci mbiru aj. Ñaari xutba yi jàll, ñi ngi doon wax ci tegginu aj wala philosophie aj ak yenn ponki aj. Xutba bii jàll, waxoon nañ ci li ñuy tudde arkaanul xaj, te mooy ponk yi nga xam ne ñooy ponki aj, nga xam ne boo ci bàyyi dootoo ko mën a dabaatal. Boo ko ñàkk ci sa aju ren gi, ajub déwén gi rek nga ko mën a dabaatal. Biñ ci jógee, ñu wax ci waajibaatul xaj, nga xam ne moom moo gën a woyof ponki aj. Mu nekk ay mbir yoo xam ne soo leen bàyyee, mën nga leen a defar ci tuur deret wala woor 3 fan ci Makka ak juróom ñaari fan boo ñibbisee. Tey nag ñu ñëw di wax ci sunna yi. Sunna yi ñoom, soo leen bàyyee sa tiyaaba mooy wàññeeku, waaye sa aj yàquwut te doo tuur deret. Sunna yi mooy yi nga xam ne soo leen bàyyee sa tiyaaba mooy wàññeeku, waaye doo ci tuur, du jar, jaruñu ngay tuur deret te du yàq aj. Sunna yooyu, bi ci njëkk mooy al irtisaalu lil ihraami, mooy bi ngay armal nga sangu, nga sangu door a armal, nga sangu door a armal. Kon li ngay dégg mooy nit mën naa armal te du sangu, waaye nag tiyaabaam day wàññeeku. Kon nga sangu door a armal, même bu dee jigéen ji door a am doom la wala ku gis baax, du tee dañoo war a sangu. Loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ci joxe ndigal. Zayd ibn Thabit moo ne annahu raa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam tajarrada li lihlaalihi waxtasal. Mu ne dafa gis yonent bi keroog bi muy armal mu sangu door a armal. Kon sangu bala ngay armal sunna la soo xam ne ku ko def da nga am tiyaaba ju bare bare bare. Beneen hadis bi mooy Abi Bakr, ba nga xam ne lama waladat zawjatu Muhammad Ibn Abi Bakr bil bayda murha faltaxtasil thumma latahil. Moom doomu Sidna Abubakar, moom la soxnaam am doom ci heure armal, yonent bi ne ko wax ko ne na sangu te armal. Kon sangu bala ngay armal bokk na ci sunnay armal. Ñaareel bi mooy libsu izar wa rida wa naalay. Bi ci topp mooy taraxlaayu, lambaayu, sol carax. Loolu tam ci sunnay armal la bokk. Nga dégg ci ne kon liñ lay aaye rek mooy sol lu ñaw, mais ni nga koy sole mën naa wut. Dañuy bañ nag ku sol lu ko wër rek, lu ko wër ba mu daj. Waaye li gën ci armal mooy nga taraxlaayu, nga am benn morceau boo xam da nga koy taraxlaayoo, am morceau booy lambaayoo, bàyyi sa mbaggum ndeyjoor bi ci biti. Loolu ci sunnay armal la bokk. Waaw. Mu ne ñetteel bi mooy salaatu rakaatayni baada al ixtisaali wa qabla al ihram. Mooy ñetteelu sunna bi nga xam ne ku ko def am tiyaabo, ku ko bàyyi sa tiyaabo wàññeeku, waaye du yàq sa aj. Mooy nga julli ñaar rakka lu jiitu ngay armal. Ñaar rakka yooyu nag da nga koy julli fekk mu nekk heure naafila, fekk mu nekk heure naafila. Bu dul heure naafila, nga teg ko ci julli farata. C'est-à-dire ñaar rakka yi julli farata ba na leen remplacer. Ñaar rakka yi nga xam ne sunna la ci armal, mën nga koo remplacer julli farata. Te mooy nga julli fajar rek daal di armal, wala nga julli tisbaar rek daal di armal. Bokk na ci sunna yi mooy bala ngay armal, bu fekkee da ngaa am warwaay, nga yéeg ba toog door a armal. Bu dee da ngay dox, nga tàmbali dox bi door a armal. Loolu ci sunna yi la bokk. Ba tey bokk na ci mandubaatul ihram ay yuxrima arrakib ida stawa ala matiyatihi. Mooy ki nga xam ne daa war, moom laa wax léegi, ki nga xam ne daa war bu bala moo armal mu dem ba toog ci kaw li mu war. Ñaareelu li ñu sopp tam ci armal mooy izalatul muhrimi sha'athahu qabla al irtisali. Mooy bala ngay sangu nga wot yi kawar yi ci sa bi, say bokkutaan ak sa naq, lewi say we. Dañoo bëgg, parce que comme foofu boo ci jógee dootoo laal dara, dañoo bëgg bala nga ciy dugg yi la nar a sonal yëpp nga dindi ko, nga wot say bokkutaan, wot yi kawar yi nga war a war yëpp, ba pare lewi say we door a dugg ci sangu. Doo loolu bala ngay sangu def. Ñetteel bi mooy al iqtisaaru ala talbiyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mooy labbayka yi façon yu bëri la, yow tànnal bi yonent bi daan def nga def ko. Loolu tam sunna la, parce que labbayka mooy ndigal bi, waaye mën nga ko def ci formule yu bëri, mais yow tànnal formule bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def. Loolu ngëneelu boppam la am, ngëneelu boppam la am. Ñeenteel bi mooy tajdiidu talbiyati inda taxyiri al ahwal. Labbayka bi da ngay labbayka di sonn, labbayka ba toog, soo jógee rek baam commencé waat labbayka, sooy toog noppalu tuuti commencé. C'est-à-dire foo changer situation rek mën nga commencé baamu labbayka bi, parce que labbayka bi noonu nga koy continuer ba ni ngay demee Arafa. Juróomeel bi ci sopp ci ki armal mooy atawassut fi rafi sawti biha bin nisbati lirrijali, fala yasbunaha wala fala yusirrunaha wala yarfaana biha aswaatahun akthara min allazim. Góor ñi bu ñuy labbaykawu nañ yemale seen kàddu. Doo di labbayka di yuuxu wala na nga labbayka labbayka bu normal bu wane ne góor. Bu dee jigéen nag dañuy bañ mu yëkkati kàddoom trop trop ci labbayka bi, waaye mën na koo def bu yem boo xam ne day yem ci boppam. Juróom-benneel bi mooy atawassutu fi tardidiha fala yuraddiduha xatta yalxaq addajar. Mu ne bi ci topp mooy boo ko waxee ba boo daaneel nga noppalu tuuti, waxaat ko, noppalu tuuti. Dañuy bañ nga tegale ko ba mu di la sonal ba nga xam ne da ngay mujj sonn lool ci la. Kon yii mooy yi ñu tënk ci sunna ak yi ñu sopp Ak yi nekk sunna ci armal, nga xam ne ku ko bàyyi sa tiyaabay aj day wàññeeku, waaye du yàq sa aj, te itam du tax nga dabu ko ci tuur deret. Kon ñu bàyyi ko xel, ndax incha Allahu suñu mbokk yu bari tey jii la ñuy tàmbalee dem Makka. Kon ñooñu, fi ñu jaar ak ñoom ba léegi doy na yóbbal, su fekkee ne bokk nañ ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñuy teewee xutba yi ba nga mën a tënk lool ci xutba yi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Alayhim wa ala imamihim wa afdalihim, sayyidi wa habibi Abil Qasim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin. Wa ba'd. Ayyuha al-ikhwatu almu'minun, hadihi hiya mahdurat al-ihram. Hadihi hiya mahdurat al-ihram, wa hiya al-a'mal allati la yajuzu lilmuhrimi an yaquma biha, fa in qama biha wajabat alayhi fidya min damin aw siyamin aw it'amin, wa tilka al-a'mal hiya. Mbokk jullit yi, léegi ñu ngi ñëw nag ci yi ñuy aaye ku ko def ci aj. Yi ñuy aaye ku ko def ci aj, am na yoo xam ne boo ko defee da nga def fidya, am na yoo xam ne boo ko defee da nga tuur deret wala nga woor. Yooyu bokk na ci bi ci njëkk, labsu zakari al maxiit aw al maxiit bi badanihi aw bi ay udwin minhu. Bi ci njëkk mooy góor gu sol lu ñaw wala mu yore lu ñaw. Góor gu sol lu ñaw wala mu yore lu ñaw. Waaw. Kon moo tax mu ne wa ida lam yajid al muhrim na'lan wajaba xuffan fa innahu yalbisu ba'da an yaqta'a asfala min al ka'b. Xam nga dañuy aaye ku sol chaussure fermée ci aj. Dañ moom laa firee carax, ne leen carax ngay sol. Soo amul carax nga sol xuf, mooy bot, espèce bot la boo xam ne, waaye nag da ngay dagg li kawe sa dojor, da nga koy dindi. Li kawe sa dojor bi da nga koy dindi. Loolu ñàkk koo def ci mahduraat yi la bokk. Kon góor du sol lu ñaw, dañ koy aaye, bu mu ko, na ko bàyyi. Du sol lu ñaw, du yore lu ñaw. Ñaareel bi mooy libsul unsa almaxiit bi kaffiha aw asaabiha. Bi ci topp mooy jigéen, soxna yi, ñoom may nañ leen ñu sol lu ñaw, mais du ñu sol lu ñu ñaw ci seen loxo yi nga xam ne dañ leen a may mu feeñ ak seeni baaraam, ndax loolu may nañ leen mu feeñ, kon waruñ cee sol lu ñaw. Wa yuxtafaru laha alxaatim doona rijaal, ñoom nag may nañ leen ñu takk ay jaaru, góor ñi lañ ko aaye. Kon soxna yi mën nañoo takk jaaru, sol takk jaaru. Bokk na ci ñetteel bi nga xam ne moom la ñuy aaye kii aj mooy taxtiyatu rasi, taxtiyatu rajuli rasahu. Góor du sol mbaxana, du teg dara ci boppam. Dañuy aaye góor mu teg dara ci boppam, mu muur boppam, dañ ko koy aaye, wala mu muur kanamam. Day bàyyi boppam noonu, du muur boppam, du muur kanamam. Loolu góor gu nekk da ko war a bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man ma fawqa zatni min arasi fala yuxammiruhu almuharrim. Lépp lu passé sa faas yi, sa ngaam jëm kaw, góor du ko muur, du sol mbaxana ci. Ñeenteel bi ñu aaye, soxna yi lañ ko aaye, te mooy satrul mar'ati wajhaha aw ba'dahu walaw bi ximaarin aw bindil. Mooy jigéen amul droit muur kanamam ci aj, amul droit muur kanamam ci aj, du ko muureeg musóor, du ko muureeg leneen. Waaw, lii bokk na ci li tax problème fiq la léegi. Ñi wax ne jigéen warul muur kanamam, wala muur kanamam du war, warul ci moom, warul, warul. Am na ci jullit yi ñoo xam ne dañ jàpp ne jigéen dafa war a muur niqaab. Niqaab mooy muur kanamam, nga xam ne bëtam yi mooy, am na sax loo xam ne seen bët yi du feeñ, kanam yëpp la ñuy teg lu ñuul, wala fa culture la, mën na nekk lu ñuul wala lu weex. Loolu niqaab la tudd. Bokk na ci ñi wax ne loolu aada la, du diine. Ñu wax ne li koy wane mooy jigéen amul droit def ko ci aj. C'est-à-dire jigéen amul droit ci aj muur kanamam.
Kon su muur kanamam bokkoon ci diinam, kon duñ ko ko aaye. Kooku lay la boo xam ne ñiy wax ne jigéen ñi muur seen kanam, loolu du diine, aada la, bokk na ci lay yi ñu layee, ba bu fekkee ñoom danañ ci teg yeneen lay. Kon jigéen du muur kanamam buy aj. Juróomeel bi ñu aaye kuy aj mooy duhnu rajuli aw imraa al jasad aw sha'r bi duhn, mooy diw sa yaram. Diw sa yaram, moo xam góor gi la wala jigéen ji, waruloo diw yaramam ci lu xeeñ, lu ne xet gu neex, lu am xet gu neex. Kon muy góor gi, muy jigéen ji, warul diw yaramam ci gannaaw bu armalee ba pare. Te li muy diwee yaram nekk parfum, am parfum. Ñu déggee ci ne kon su fekkee xëy na li muy diwoo garab la, mën nañ ko koo jéggal, comme lu mel ni karité bu muy diwoo ndax yaramam xar wala yu mel noonu, peut-être mën nañ ko koo baal ndax parfum taxul mu def ko. Waaye daal bu dee parfum moo tax, moo parce que bi duhnin mutayyibin la wax, mooy diw boo xam ne dafay neexal xet. Bokk na ci li ñuy aaye ci aj mooy izalatu dafar aw sha'r aw wasaq li hadis Kaab ibnu Ajza. Bokk na ci li ñuy aaye kuy aj mooy mu dindi, mu wat kawaram wala mu lewi ay woom gannaaw bi mu armalee ba pare. Amatul watu, amatul lewi ay we. Gannaaw boo armalee ba pare, dootoo laal dara. Loolu nag fi ñu ko sukkandikoo mooy xadis bi nga xam ne Kaab ibnu Ajza moo wax ne radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laallaka aadaaka huwaamak, qaala naam, qaal alxiq rasaka wa sum thalathata ayaamin aw it'am 60 miskinan aw imsak bi shaat. Waa ji xam naa da doon xesanu, xasan bopp bi rek. Yonent bi nekk xanaa da ngaa am ay teeñ, xanaa da ngaa teeñ. Lu ñu ko tuddee teeñ mooy huwa, mooy lu nekk sa yaram di la matt, lu jaxasoo. Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal watu, ndax nga mucc ci xasan bi, parce que mën na la jural feebar. Demal watu, waaye comme heure bi du heure watu nag, na nga woor 3 fan wala ba pare, wala nga leel 60 miskinan, wala nga rey gàtt. Kon nga gis ne watu ku ko def ci heure boo armalee, il faut nga jam ko, il faut nga tuur deret, wala nga woor 3 fan, wala nga leel 60 miskin. Hadis boobu imaam Buxaari bind na ko ci, moom tam imaam Malik tam bind na ko. Juróom-ñetteel, juróom-ñaareel bi ñu aaye mooy massu tiibi wa lubsi siyaabil masbuuxa bi safaraan aw waras, li qawlihi sallallahu wala talbisu min siyaabi shay'an massa zafaraan awil wars. Fële dañ waxoon bul diwoo lu neex xet, lu xetam neex. Fii dañ laa laaj, dañ laa aaye parfum, lañ la aaye parfum ci boppam lañ la aaye nga laal ko, wala nga sol yére buñ cuur, buñ suur, yére boo xam ne dafa am xetu cuuraay. Loolu day am bët bu set nga gis, surtout bu xew yi ñëwee, suñu soxna yi dañuy suur seen yére yi, même buñ laal parfum, fu ñu jaar mu xeeñ, même yére góor yi dañu leen suur. Loolu yonent bi da koy aaye. Yonent bi salaa salaam moo wax ne bu leen sol yére yi nga xam ne dafa am xetu zaafaraan. Man maa ko firee cuuraay. Bokk na ci aaye juróom-ñaareel bi mooy isticmaalul xenaa wal kox, mooy fuddanu wala tusgalu. Xanaa mu nekk lu munta ñàkk, mooy koo xam ne xëy na tusgal bi wala fuddanu bi dafay faj feebar ci moom, waaye bu dul loolu dañ ko koy aaye. Juróom-ñeenteel bi mooy aljimaa wa muqaddimatu wal inzaalu li qawlihi taala fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxaj. Mooy jote ak sa soxna ci gannaaw boo arbalee ba pare, ak lépp luy jiitu jote, ak lépp luy waajal jote, dañ la koy aaye boo arbalee bopp. Loolu moo tax ñu aay bi lu mën loolu mën nañ ci dégg loolu, fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajji. Ñu rafas bi mën nañ koo firee jote. Fukkeel bi mooy azawaaj wa tazwij. Fukkeel bi ci aj yi, li ñuy aaye ci aj mooy takk jabar wala maye ko. Takk jabar Wala maye ko. Ku armal du takk sëy, du ko maye. Yonent Yàlla Muhammad moo wax ne: laa yankixul muhrim wala yunkax wala yaxtub. Yonent bi nee na ku armal du takk jabar, du ko maye, wala yunkix, du maye, du labat, du def dara luy dugg ci wàllu. Fukkeel beeg benn ci aaye ki armal mooy ataarud li shajri alxaram alladi min shani an yambuta bi nafsihi bi qatin aw qal'in aw itlaafin. Mooy nga damm wala nga buddi garab ci xaram bi. Fi ñuy wax xaram, li nga xam ne bokk na ci xaram bi. Boo dee Makka dañuy wax fi xaram bi bokk. Dañuy aaye ku fa dagg garab wala banqaas, lépp lu tooy kenn du ko dagg, dañ koy aaye. Waaw, loolu tam bokk na ci li wane li sàmm, lu sàmmonte la ak environnement. Kon mu ngoog, jullit yi dañ leen di aaye ñu dagg garab ci xaram bi bu ñu xasee armal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha harrama makkata falam taxilla li ahadin qabli wa lam taxilla li ahadin baadi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa aar Makka, aar boo xam ne lim ko ci may, mayu ko ku ko jiitu, mayu ko ku ko mujj, ku ñëw gannaaw. Fukkeel beeg ñaar mooy rëbb, at-taarrud lil xayawaani al barri wa li baydihi. Kon kii armal tam kenn may ko mu rëbb heure bi mu armalee ba pare. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax suuratu Maïda: yaa ayyuha alladina amanu la taqtulu sayda wa antum xurum. Yéen ñi aj, bu leen rëbb te fekk yéen a ngi aj gi jeexagul. Kon ñu gis ne tudd nañ fii diggante ñaari semaine ak ñett yi jàll mbir yu bari. Mbir bu njëkk yi njëkk mooy waxoon nañ lan mooy ponki aj, muy ñu xam ko baax, muy ñeenti ponk yi ñu waxoon. Waaw, armal ci la bokkoon, ak daw Safa ak Marwa, ak taxaw Arafa, ak tawaf ifaada, mooy wër bi nga xam ne mooy wëru aj gi, mooy wëru bisu Tabaski bi. Waxoon nañ ko ne yii bu la ci raw dootoo ko dabu déwén rek. Ñu door a ñëw ci ponk yi, tudd dem Muna, def jaar Musdalifa, yooyu ñu tuddoon leen, wane yu mel noonu boo ci bàyyi mën nga koo dabu ci ngar tuur deret. Tey nag yi ñu fi tudd yëpp ay sunna lañ ak ay mustahabaat. Boo ci bàyyi sa tiyaabay aj dana wàññeeku, waaye du tee sa aj baax. Kon Yàlla na ko Yàlla déggloo ñi bëgg a aji ñëpp ak ñi nga xam ne bu soobee Yàlla déwén lañuy aji, ñu jàngagum ko denc bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla yóbbu ñëpp ci jàmm, ñu àgg ci jàmm, aj ci jàmm, Yàlla nangu seen aj, ñu dellu si ci réew mi jàmm, fekk ñu fi ci jàmm. Réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm ak barke. Yàlla na ko fi Yàlla dolli, Yàlla na fi Yàlla dolli xéewal, Yàlla na Yàlla sàmm, sàmmal ñu suñu njaboot, sàmmal ñu suñu kilifa. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim li lakum.